Jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye Xasida. Lii moom wax dëgg yàlla li muy firndeel mooy ki ko dund daa bokkut ak ki ñu ko wax, yow da nga ko dund ak moom. Waaye sëñ Cheikh nga cof ci lu am solo muy Xelkom ja nga xam ne sëriñ Abdou Salam Fall démb rek ñoo ngi ko dalal ci daaray sëñ Bada Fall ji, mu andi ko nii nga ko andee, jom ja ca jom jam ca wane nga xam dafa ne bu ngeen demee yéen ciment bi li Cheikh Modou Aminta Fall maanaam commandé na ngeen commandé lu toll noonu. Xam nga ne loolu njàmbaar ak ku fit ak dogu rek koy wane. Yéen ñi ngeen tudd woon ko Badar ja, nga xam ciment bu tàng jër yéen a ko wàcce sa jëmm ju tedd ji, loolu yow da nga koo fekk kenn nettaliwu la ko. Waaw, kon nag dafay mel ni kon ku mel noonu nag bu fekkee dañuy dëgmal bisam, lan ngay soññ mbokki taalibe yi nga xam ne amuñ lu dul kër gi, amuñ lu dul jàmbaar jooju muy Cheikh Abdou Fall, njabootam gii nag nekk fi ci ca bopp ba Cheikh Bada Fall ànd ak rakkam baax Cheikh Mor Fall, ñu war koo fàttaliku mu yemoog la 28 ci weer tubaab muy weeru juin, waaye yemoog tamit comme ni nga ko waxee 28 fan ci weeru diggu tabaski. Lan ngay wax mbokki taalibe yi nga xam ne amuñ lu dul kër gi, loolu lan nga leen di yónnee ci ay message sëñ Cheikh Ndiaye Xasida?
Wax nga dëgg de, bisu wàcce ciment boobu Badar ja lañ ko tudde woon, 14 nit lañ woon, 14 nag baati na ci nekk, ndax mooy adatu wahaabu yaa wahaabu, yow mayekat bi yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci ay turam la bokk. 600 saakoy ciment la nu doon wàccee ko yéegalaat, wàcce nañ ko jaabeel, yéegalaat ko ci benn dem wàcce door ko wàcce ji Xelkom. Sunu bopp yi keroog dafa daroon ba daanaka dafa mel ne karaw nekkatu ci, waaye nag sant rek ndax coono ba wéy na, ndam li des na fi. Sant nañ ci yàlla bu baax, yal nañ ko bokk ak Baye Fall yëpp nag ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Waaye bis bi nag liñ ciy soññee, dañuy xamal nit ñi ne leen kuy dàq dara bu dee benn fan a tax mu raw la naroo ca woon a jot ci sa àdduna. Lu foofu rek ab junj la. Kuy dàq dara benn fan bu fekkee ne la ngay dàq benn fana la ko xañ, xamal ne loola naroo ci woon a jot ci sa àdduna. Loolu nag mooy benn bis boobu ñuy demal Cheikh Abdoul Aziz Fall di ci dem ca bisu ñaanam googee. Bu fekkente ne nit daf fee nekk di xam nga ñaan gi fi mu placé wu, fi sëñ Abdoul Aziz nelawee ñu di ko ci ñaanale, fi mu placé wu pas-pas lay wone, ndax day fekk tabaski gi jege, yitte yi taxaw, njaboot gi taxaw, nga war leen a wutal lu ñu sol, war a yeewal sëñ bi am xar, war a yeew sa xarum bopp, war a wuti loo sol, lépp wër la. Léegi nag pas-pas lay wone. Bu fekkente nii benn bis boobu jaralu la nga bàyyi ko dem ca ñaan ga, dafa fekk ne sa pas-pas a des rek, waaye bu la ko jaralee boo demee dellu si, wax naa léegi ne yàlla kenn du ko jam naa ni li ngay def def ko te jëmmi yàlla tax rek nga ñëw bàyyee yàlla ak sa bopp. Gis nga yittey sëriñ bi moom saa yoo ci taxawee bu matee sa yitte, sa xoolal ak yàlla mi nga xam ne nii mooy fajkatu aajo yi ba xam du la fajal sa aajoom déet. Xam nga nit ki lu mu mosagul bu la ciy wax dara mën naa bañ a xam la mu lay wax la, waaye lu mu mos ba jàll bu la ciy wax dara war ngaa gëm la mu la wax. Loolu moom lu kat muy sëñ Bada Fall bis yëpp da koy gunge, da koy àndandoo ki nit bis bu mu mënti doon, ñàkk caa teew wala ñàkk koo def du tee bis ba, waaye bis bi moom bu ci tee woon loxoom du am, kon mooy bisam. Kon nag nañ ko képp koo xam ne nii da ngaa ne lu sëriñ bi nekk ma nekk ca bis bi taxaw te demoo ca, war ngaa seetaat bi. Kenn ku ne gis na ne sëriñ bi ñamu ndaw lu doy lay taaj nit ñi, yemu ca boisson yi da leen koy defal, luy niroog bernde da leen koy defal. Loola buñ ko ca seetaanee mu néew ca doole lool, te nun ñooy doole sëriñ bi. Kon nañ ci taxaw, taalibe bu nekk lañ la ca sas nga war koo def, na nga ca farlu, te nun kat lañ cay def ñoo koy lekkiwaat. Moo tax nag war nañ caa gën a farlu. Kalaasu góor Jóob gi nag moom danoo xaw a bëgg lu yomb lool. Bismillah.
Ndeysaan ndeysaan, ak sa jërëjëf sëriñ Cheikh Ndiaye Xasida, wax dëgg yàlla kàddu yi lépp mat na macha allah. Yow it yàlla na sa borom guddal saw fan te wéral say cër barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax wax dëgg yàlla nii rek lan la xamee liggéeyal Cheikh Abdou Fall ci jàmbaaram ji di Cheikh Bada Fall Seydina Alioune Fall. Wax dëgg yàlla nii nga takk sa laxasaay ja diirub bi nga nekkee ci loxoom ba nim la wanee gannaaw nga ànd ak doom ju baax ji tekki woo benn sa laxasaay, saa su ne rek liggéey sëñ bi la gënal lu mu mën a doon. Kon saa su ne rek ñoo ngi la ñaan sa borom yàlla na sa borom guddal soo fan wéral say cër. Te itam wax dëgg yàlla ni nga jàppee kër gi tuwaare kàlla lépp lu jug nga jug, te loolu rek mooy warteefu taalibe. Kon yàlla na yàlla yokk xéewal yi yokk man gi. Wax dëgg yàlla dañ lay ndamoo lool di la sagoo lool nag barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kon daare sëñ Bada Fall ñoo ngi àndoon sëñ Cheikh Ndiaye Xasida, namoon ko lool nag. Wax dëgg yàlla duñu doyal ci waxtaan wi nag, wax dëgg yàlla duñu ci doyal, waaye nag naan li duuf ci nag bi xajut ci cin li, kon dañuy àggale ci des ca bis ba rek ndéem soof na yàlla. Kon nag jërë ngeen jëf.